Mbir mi leeragul ba léegi ci boppu Sénégalais yi ba xam da koy defam déet. Bu ñu sukkandikoo ci xalam màcc jëm ci wàllu politique, Mamadou Sy Albert wax na ne njiitu réew mi fu mu nekk nii tànnagul wala sax moom ci boppam mbir mi leeragul ci boppam. Tax na mi ngi ci àndi ak njàngatu yaatu, ñu teewlu kook Mamadou Fofana.
Li firnde mooy que xamagul ci dëgg-dëgg, jëlagul décision. Loolu moom loolu am la, wante mën nañu xalaat ne aussi que président dafay jouer pour bett, dina bett opposition bi, parce que bés bu mu nee dinaa nekk candidat wala du ma nekk candidat, dina bett opposition. Bett opposition bi, bon, xamuñu ndax moom dina gagner wala wax dina wax wala dina perte. En tout cas dinañu gën a xalaat tey ji ñooñu acteurs politiques yi wala partenaires yi, ku nekk muy xalaat Macky Sall lan la fas yéene def.
Dañuy des ci wàll wi ba léegi bi la yoon nag ak professeur en sciences politiques bi di Moussa Diaw. Moom ginnaaw kàddu yu njiitu réew mi ca RFI, la moo xam le mooy njiitu réew mi ay waxam ak jëfam yépp dafa wane ne troisième mandat moom kenn mënu ko koy tere xëccu. Ba tax na moom it andi na ci ay njàngat, ñu teewlu ko ak Mamadou Fofana.
Comme mu ni démocrate la, dafay jaar par la voie légale. Ça veut dire que ni il va saisir la voie légale mooy au moment opportun, c'est-à-dire su période boobu excès ñuy def déposer candidature yi, moom dana déposer candidature am. Te xam nañu ne su déposer candidature am juridiquement si conseil constitutionnel dañ koy accepter. Waaw, dañ koy accepter parce que ay interprétation la ñuy def ci texte bi, te daañ ko accepter. Te boobu loolu nag suñu àggee foofu dina indi ay jafe-jafe, parce que candidature daañ ko accepter, te suñ ko accepter day indi ay remous politique, dana ko indi.
Ni ki tey la ñuy màggal ci àdduna bi yëpp bëccëg bi ñu jaglal xeexum ger ci àdduna bi yëpp. Waaye nag fii ci mim réew du Sénégal, bu dee sax xeex bi ñu ngi ciy tàbbi bu baax a baax jëm ci wàllu ger googe, gis nañu ne Sénégal moom ba léegi mi ngi ci zone rouge bi. Tax na itam Transparency International, ginnaaw rapport bu mu génnee, tax na président bu Legs Africa di proposer ñu daal di créer ay juridiction yu mën a gunge organe de contrôle yi, ñoom itam ñu mën def seen liggéey am solo, ndax rapport mënutu fee génn fii ci mim réew di Sénégal te waxuñu ne ñu ci bari bari dañ leen di ger wala kuréel yu ci bari bari dañ leen di ger. Dañu ci teewlu nanga ko bakkee ko.
Lii di ger bokk na ci frein yi gën a mag ci liy suqali dendub Afrique, ndax moom képp tax na ba at bu jot li ñuy perte ci koppar ñu xayma ko ci 148 milliards ci ay dollars. Ngir xeex wàll wi moo waral ba gouvernement bu Sénégal taxawaloon atum 2012 Office national de lutte contre la fraude et la corruption di OFNAC. At bu jot mu def ay audit, bind ay rapport, jébbal ko kilifa yi ngànk nguur gi ak waa justice. Waaye lu ci baree bari ñi ci joxoñ baaraamu tuuma kenn du leen topp, ëlëm ñu baree bari ci askan wi. Eliman Kan bu Lex Africa di sàkku ñu gën a jox doole kuréel yi nga xam ne ñooy xeex wàllum ger, taxawal fi juridiction spéciale sàllo atte mbooleem luxoor yi ñeel wàllum ger ak yi ni demee. Waaye laataa ñu ci yegg si, Sénégal moom depuis 2016 ba tey mi ngi ci zone rouge bi ci lu ñeel xeex ger, ndax ñu ngi ko classé 67e ci 180 dëkk ci àdduna bi ginnaaw rapport 2020 bu Transparency International. Lu mooy loolu, sondage d'opinion bu mujj bi Afrobaromètre def ci Sénégal wane na ni lu baree bari ci askan wi lu ñu gis mooy ne ger bi day gën di law. Eliman Kan bu Lex Africa ne yëngu-yëngalu transporteur yi weesu firnde la. Njiitu Lex Africa di xamle ne ger bu mag a mag bi moom ay kilifa ñoo koy def ci bureau yi, ay milliards milliards yoo xam ne day jaar ci ay marché public ak yu ni demee, gën a nasaxal sunu réew.
Nanga ko bakkee ko ngir xeex ger googe sax ci mim réew di Sénégal, jàppale ne Forum civil àdduna ci mbirum déclaration de patrimoine waxoon na ne yoon woowee waroon naa mën a gën a gaaw ngir ger gi di ko xeex ci mim réew di Sénégal gën a mën a yomb te ñoŋ. Forum civil sax mi ngi sàkku ne déclaration patrimoine bi nga xam ne instauré nañu ko ci réewum Sénégal, foofu rek ñu daal di ci andi ak joyanti jubbanti bu baax a baax ba mu mën a itam tàbbi ci luy ñoŋal xeexum ger bi fii ci mim réew di Sénégal. Birahim Seck, Fabrice Ngema la seexal waxtaan.
Texte yi nga xam ne moom moo tëgg déclaration de patrimoine ci Sénégal, dañ ko war a joyanti ci ñett ba ñeent poñ. Benn poñ bi mooy am na si ñoo xam ne dugguñu ci ñu war a def déclaration patrimoine te ñu ngi yor alal réew mi. Am na si ñoo xam ne sax yoruñu alal réew mi, waaye signature yi ak influence bu ñu am war na mën a tax ñu bokk ci déclaration de patrimoine bi. Bokk na ci également beneen poñ mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci déclaration de patrimoine ci benn poste, jóge ci beneen poste, war a actualiser seen déclaration. Loolu loi bi do prévoir ko. Ñetteelu poñ bi gën a am solo.
Mooy sanction, maanaam ki nga xam ne war na def déclaration patrimoine wala war na actualiser déclaration patrimoine bi, su bañee lan moo war a dal ci kawam. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom la loi bi également war a joyanti. Ñeenteel bi mooy ci OFNAC dafa mettre en place benn groupe de travail boo xam ne dafay liggéey également ci joyanti loi ak décret sur déclaration patrimoine. Waaye ñu ñaan gouvernement bi nag avant projet boobu noonu am na ci ponk yu bari yu baax yoo xam ne ma nga ci biir état bi jëfe ngir mu nekk njëriñu askan wi.
Ñu àddu wax si leneen bi la yoon nag, xibaaruk ñaar ci ay capitaine uk gaalu Sénégal yi ñu tegoon loxo ca Guinée Bissau ginnaaw njombe ba nu fa def ci mbirum kidnapping soxol ñeent ci ay garde côte nekk ci dëkk boobe di Guinée Bissau. Jàppale ne bu ñu sukkandikoo ci seen ay njaboot, ñoom ñu ngi ci jàmm, waaye ñu ngi ci pëtaxlu di sàkku bu baax a baax ci état bu Sénégal ñu gën a leeral accord wala sax li nga xam te ni moo soxal accord de pêche yi ci waaxi Sénégal ak réew yi nga xam ne jege nañ ko lool, moo xam Mauritanie ba Guinée Bissau. Dañu ci teewlu Alioune Badara Sonko.
Ñaari capitaine gaal Joal yi nga xamante ne ñoom lañ teg loxo ca Guinée Bissau, bu ñu sukkandikoo ci seen ay jegeñaale, jamono ji ñoo ngi ci jàmm ak salaam, dara jotu leen.
Ci xibaar yi ñu mujj am, confirmé nañu ne ñaari capitaine yooyu ñi ngi ci jàmm ak salaam, parce que ñoom dañu garde côte yi leen jàpp, dañoo wax ne ñoom comme ñoom itam seen naataango yi nekk fii vraiment bu ndoxatuñ luñ leen, ñi ngi leen di yor yorin boo xamante ni bu mucc ayib la, jàmbatuñ dara, amuñ benn problème. Ñoom itam vraiment ña nekk fële duñ leen teg benn jafe-jafe.
Naka noonu yile acteur de la pêche jàpp ni sax bii la situation porox ndol la war a doon pour que gouvernement bu Sénégal ak bu Guinée Bissau waxtaanee lépp li nga xamante ne dafa jëm ci wàllu napp gi.
Problème mu licence su Guinée yi mool yi dañ ci jànkuwante ay jafe-jafe yoo xamante yu métti métti la. Même boo amee licence teewul nga nekk en danger. Même soo amee licence da boo dajee les garde-côtes guinéens da ngay am ay problème.
Ci xibaar yi nga xamante ne sax jot nañ ko taataan, ñeenti militaires yi nga xamante ne mool yi jotoon nañ leen teg loxo, ñoom jamono ji dellu nañ seen dëkk di Guinée Bissau.
Alioune Badara Sonko, dañuy des ak yow ba léegi ak ci mbirum ñeent ci ay soldats Bissau guinéen yu ñu kidnappé woon, ay nappkatu Sénégal def ko. Jàppale ne itam ñi nga xam ne ñoo di rek coalition des acteurs de la pêche du Sénégal àddu nañu ci mbir mi, ñaawlu nañu ko nag ba fu ñaawlu yam, ndax wax nañu ne loolee day gàkkal deru Sénégal. Waaye Mamadou Sow mi ngi xamle ne gouvernement bu Sénégal lii dafa war a doon rek ak yoon wu gaaw a gaaw ngir ñu mën a xool accord de pêche yi ni ñu ko xaatimee ak sunu digg ak Guinée Bissau, ndax jàpp na ne nappkatu Sénégal yi jamono ji ñu ngi leen di dàq comme xàcc ci waaxi fasantikoo yi nga xam ne jege nañ lool Sénégal. Ñu teewlu ci Mamadou Sow ak Alioune Badara Sonko.
Mooy di ko naqarlu, di ko ñaawlu, parce que wax dëgg Yàlla nag itam, au niveau de la coalition des acteurs de la pêche fii nii, wax dëgg du ñu mën a cautionner violence ci ak forme yu mën a amee fii moom. Wax dëgg Yàlla loolu duñ ko mën a rafetlu, parce que tam en responsable bëggoon nañ yooyu bi am vraiment ñu di ko waxtaanee, di ko ba yooyu ba du mën a amati. Suñu nappkat yi, même su fekkente ne sax Yàlla dafa dogal ñu am kayit yi ñu war a am yëpp, suñ duggee Guinée Bissau aussi vraiment garde côte dañ leen di jàpp, di leen sonal, di leen xoñoñal, di leen bundu xataal, te loolu warul mën a nekk ci ñaari état de droit yoo xamante wax dëgg Yàlla dañoo ratifier seen convention ba kenn ku ne boo amee la nga war a am sañ-sañ ak yelleefu napp ci sa dëkku morom.
Ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi ba léegi ak fédération ëmb handicapé yi. Ñoom nag yëkkati nañu seenu kàddu di ñaawlu jafe-jafe gi nga xam ne dañu koy amee ci wàllu recensement handicapé yi te ANSD di fa jaar. Wax na ne daal moom dafa tënk ne 6% képp lañu, te loolee chiffre yooyee xëy na war nañ ko mën a xoolaat. Ca noonu itam rafetlu nañu bu baax a baax yéen it ci mbir ñu doon kaas te ñoo am ci léegi gain de cause, am ci ak kon contenté muy fexe élection yu jëm ñu baleen xel ba organiser ko ba ni nga xam ne ñoom daañu mën a wote ci bureau de vote te duñu am benn jafe-jafe. Ca Mbour lañ doon waxtaane li ni mel dañu ci, wala ca Louga plutôt lañ doon waxtaane li ni mel. Ñu teewlu ci Galaay Silla ma ñu fa teewaloon.
Ñiy dund ak laago ci réewum Sénégal jàpp nañu ne juyoo dafa am ci diggante ANSD ak Banque mondiale ak OMS ci xayma seenub lim, tax ñu bëgg ci joyanti.
Recensement mujj bi ANSD dañ ne ñun 100 boo jël 6 rek lañu. Ndax dañoo constaté que ni waaye laago yu bëri recensement bu mujj bi kenn recensé wu leen. Benn léeg-léeg ñu ñëw ci benn chef de famille, léeg-léeg dañuy am kersa pour laaj ko waaye am na waaye laago, wala léeg-léeg ñu dajeeg benn puune, léeg-léeg tamit ñu dajeeg ay tungune wala yu mel noonu, mais duñu jàpp ne ñooñu dañoo bokk ci waaye laago yi. Moo tax fi mu ne nii fédération mu ngi liggéeyandoo ak projet Saay Saay ak waa ANSD ak waa ministère, n'est-ce pas, de la planification. Defee dañuy gën a xam ñaata lañ toll fii ci Sénégal.
Lu jëm ci wàllu élection yi ñu dëgmal nag, njiitu way laago yi duñu xamaleeg lenn ci li leen code bu yees bi may.
Tey jii waaye laago boo xam ne da ngaa dugg ci benn centre, De vote war a voter, bu fekkee ne bureau bi ñu la bind dafay jafe pour yow nga yegg ci bureau ba. Léegi loi bi may na la, code bi may na la nga tànn ci bureau yi nekk ci biir centre bi la gën a jàppandi, nga xam ne mën ngaa faa dem voter tranquillement. Léegi code bi may na la nga dem foofu voter ci foofu. Waaye tamit code bi wax na ci ñi nga xam ne si ñoo yor sécurité bi ci biir centre de vote yi, moo xam policiers yi la, moo xam gendarme yi la, moo xam militaire yi la.
Kuréel gi leen lëkkale nag amaloon lël bu mag ci diwaanu Louga ngir doon jàngal ñi war a taxawu élection yi ñu dëgmal lenn ci seen wareef te njël ko ci code électoral bu yees bi.
Galaay Silla, jërëjëf. Ñu àddu wax ci languk politique bi. Jamono ji moom jax na lool ak lu jëm ci tàmbaligu pré campagne électorale bi. Coalition Defar sa gox moom nekk ca département bu Rufisque nee nañu taxaw nañu temb ngir rek mën a jëfandikoo kon voie de recours yëpp ngir mën a participer ci jongante yooyu lekk élection locale atum 2022 gi ñu jëm di 23 janvier, 23 gi ñu jëm. Coalition Yewwi Askan Wi moom dafa wax ne foofu ñu andi ay coppite ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp moomeel yi, ñu mën leen a wutu, ndax daanaka seen liggéey dafa des lool ba sax dàq ñu benn yoon mairie bu Sangalkam, ne faw am ku wutu ka fa nekk jamono ji ndax lu bees ak liggéeyal gox ba askan wi mën cee gis seen bopp. Loolee lanu nam dañu ciy teewlu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ma teewoon seen lël bu am solo wuñ ko doon waxtaanee.
Coordonnateur yu Yewwi Askan Wi ci commune bu Rufisque Ouest ñoo xàll yoon wi di sàkku nag ñu duppale seen bopp ay màgget ci wàllu politique ñu dem retraite.
Aujourd'hui, face à l'achat de conscience opéré par les tenants du régime et les maires en place, la population a tout simplement choisi la voie du renouveau, la voie des meilleurs profils dans le département.
Sangalkam it beneen ndaw ràññeeku bokk ci Yewwi Askan Wi fësal kàddoom yeesal woote nag ngir coppite am ci seen njiitu gox.
Ki fi nekkoon yàgg na fi. Tey nag rupture bi, changement bi, du ñun, yéen yéen a ko wax. Kon nag dañuy bokk liggéey bi ànd ak yéen te nee nañ ko ñu mën laa déy. Kon ñun suñu xel dal na, la peur a changé de camp.
Dontele jafe-jafe ya ñoo am mu tukkee ci recours ba ministre de l'Intérieur déposé ngir ñu soppi nataalu Defar sa gox, coordonnateur yu coalition bi taxaw nag dogu ne faaw rek ñu bokk ci joŋantey élection yi.
Te loolu du am, ndaxte boo gisee ñu toog ba naan bopp fas bi ak fas bu am ay laaf, ñu naan dañoo nuroo, kii bopp fas la, kii fas la, mais nu ñu nuroo, couleur yi nuroo, waaye loolu yëpp ay tàppale la.
Yënguy politique takarnaase ci njëlbeenu pré-campagne électorale bi, coalition yi nekkoon ci tekkaaral di amal ay génn ci wàllu média yi.
Cheikh Tidiane Seck, ca jamono joojee sax joriñ gu ñu denk wàllu commerce ni ki démb ak petite moyenne entreprise ma nga woon ca Assemblée nationale ngir rek doon fa jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di rek député yi. Ca noone càmbar noonu budget ci année gi moo war a doxal, ñu ngi ko xayma ci 22 ci ay milliards toftal kon 500 millions ak lu topp. Waaye nag interpellé nañu ko ci poñ yu bare bari, bokk na ci njëgu dundu gu cher gi ak mbirum luwaay bi. Safietou Ba Ndiaye moo ñu fa teewloon.
Dundu gu cher gi, njëgu luwaas gi, valoriser produits locaux yi bokk ci poñ yi nga xamante ne rek moom la député yëkkati ci vote budget ministère bi yore lépp lu jëm ci wàllum commerce ak petites et moyennes entreprises.
Pourquoi nga ñëwaat pour génn benn arrêté pour rappeler li nga xamante ne mooy décret boobu nga xamante ne Abdou Diouf moo ko defoon, te pour nga imposer ko Sénégalais yi? Madame la ministre, ma lay laaj: 2012 saaku ceeb lu mu doon jar parfumé, 2021 ñaata lay jar fi ñu toll nii may wax ak yow? Wax ko Sénégalais ñu dëgg. Kilo suukar 2012 lu mu doon jar, 2021 ñaata lay jar? Diw 20 litres bi lu mu doon jar à 2012, 2021 ñaata lay jar?
Aminata Assome Diatta mi nga xamante ne rek jot naa défendre projet bu budget am, ñëwaat na ci jéego yi nga xamante ne rek département am def na ko, muy dalal xel yi tey expliqué.
Waaye nag mesure bi nga xamante ne moom la ñu fàttali démb dafa nekk rek pour fàttali li nga xamante ne moom la yoon teg. Yoon wax ni bu nit di jël local fu muy louer, benn mois d'avance la war a joxe rek ak benn mois caution. 2012 ba 2020 daanaka prix dañu nekk stable. Ba léegi nag prix au niveau international mu ngi yokk. Looloo tax nag ñu ngi liggéey ak boulanger yi pour fexe xool fan la ñuy taxaw ci prix, waaye mënuñu wax tey jii ndax dina yokk wala du yokk.
Budget 2022 bu ministère bu commerce ak petite ak moyenne entreprise mu ngi toll ci lu ëpp 22 milliards ci suñuy koppar. Majorité député yi nekk ci Assemblée nationale ñoo ko voté.
Safeetu Ba Jaay, loolee nag démb la woon. Ni ki tey nag, ki nga xam ne moo di joriñ gu ñu dénk wàllu agriculture ak équipement rural, jamono ji ñu àddoo ngeen di teewlu, moom itam ma ngay janook député yi ca pencu ndaw réew ma ngir ñu wote budget daan ci dikk xëy na ci lu mu gën a yaatu ci sunu yeneen jotaay xibaar yi ñëw. Dañuy wax ci lu ñu leen bañal soxal yeesalaat licence de pêche yu jëm ci entreprise Jiménez Casa, société conservatoire Afrique conserverie africaine et Kondak conserverie dakaroise. Jàppale ne liggéeykat ya nag ñu ngi toll ci 2000. Mer ba futt la ñu def ci dogal bi ni mel tukkee ci jëriñ gu ñu dénk wàllu napp gi ak économie maritime. Tax na ñu doon amal ak janook way tasatu xibaar yi ngir béjji seen naqar ak jafe-jafe gi ñuy dund ci boobu leeg société. Dañu ciy teewlu ki àddu yox seen kàddu di wuyo ci Paul Gomis, mooy délégué personnel bu Escasa, ci micro Adjaratou Chininga.
Casa mi ngi liggéey lu mat 130 tonnes par bés. Gaal yooyu fi mu toll nii dañ leen njatt ne leen dootu leen napp si ndoxu Sénégal, ndax ministre bi ci boppam nanguwul signer renouvellement wu licence yi. Parce que d'ici janvier. Mooy li ñuy oowee maanaam ay repos biologique ci wàllu thon, loolu lañ koy jàppee. Toll ni ñàkk pêche, ñàkk napp jën si ndoxu Sénégal mi ngi ñuy indil ay gàllankoor. Suñu demaatee ba dugg ci période boobu nga xam ni au niveau mondial pêche bi day wàññeeku, ma ne ko ñun fan lañ fu ñu jëm.
Mangook mbokk, yegg si nañu ci xët gu mujj soxal li fi yéenekaay xëyee, dana ci ànd ak Mantoulaye Thioub Ndoye.
Dikkati naa birima ba ca benn baat ba bu waxee ren déwén la. Le Témoin yéene kaay ne président Macky Sall wax na fu mu waxee diggante RFI ak France 24 la kor Marième Faye Sall daal di waxee lu mu wax, wax na ca coowal premier ministre ba. Macky Sall nag daal dinay firi sénégalais yi, xam leen ni premier ministre bi moom président Macky Sall gannaaw local 2022 yi la koy tabb. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall daal dinay wax de, xam leen na ni dina fal premier ministre avant ou après local yi lay doon. Le Témoin ne ko après local yi kay la kor Marième Faye Sall wax leer na. Tribune ne ko Macky Sall en tout cas daal dina vérifier information yi, dara dara dafa seetlu nag ci poste premier ministre boobu. Macky Sall daal di ñuy nëbb ay feemam ngir nag ñu xam dëgg-dëgg kan lay fal. Yéeni kaayub des média bi ne ma benn xibaar fuitewul diggante Mermoz ak Palais ba, waaye nag am na ñoo xam ne ña ngay neexal président mënta ñàkk. Ñenn ci waa APR daal ne Mimi Touré du doon moom, déedéet. Ñeneen nit jàpp ne Mahammed Boun Abdallah Dionne dépassé nañu ko. Kan la ñu bëgg comme premier ministre? La Tribune ne ma gars yi la ñu tontu leer na, nee na dañoo bëgg premier ministre boo xam ne bu yees la, bu agressif lool ci lu jëm nag ci gérer dossier yi. Dañoo bëgg capitaine d'équipe boo xam ne dana mën a gérer gaayu APR yi ci wàllu politique ak yeneen, ndax nag gaa yi dooleeg sañ-sañ dëgg la ñu soxla jamono ji lu ñuy waajal. Tribune ne ma xam Abou Abel Thiam ci Le Témoin ne réewum Sénégal moo soxla ku ko téyewaat, tënk ko, wane ci doole, fit ak sañ-sañ. Andiwaat premier ministre nag du sunu tële, déedéet, waaye nag faaw ñu joxaat président de la République ak gëddëm, ndax itam day jël ay dogal sant gouvernement gi ay mbir te duñ ca nekk wala it ñu cay yeex. Abou Abel Thiam ne lii ma gis ci réew mi dalul xel laa ni nouveau type de sénégalais bii ma gis, maa ngi gis ab sénégalais boo xam ne yar zéro, amut yar, mën a saaga ak wax lu ñaaw, violent lool, mën a xeex ak xuloo, waaye nag teg ci sawaruñ tayal, du ñu liggéey. Laas yéene kaay ne bu ñu liggéey lit ña ngay kàmb ca suuf de. Yéene kaay bi ne ma xoolal rek société nationale bu recouvrement, ña ngi leen di toppee nag 40 millions jaare ko seen directeur bi di maître Bassirou Ngom. Laas ne ma Pape Babacar Faye mooy sàkku maître Bassirou Ngom fay ko 40 millions ci 300 yoo xam ne dañ ko ko jébbaloon ngir mu am ñaari marché, yeesalaat l'hôtel Mame Koumba Bang, waaye tam yeesalaat benn immeuble bu nekk ci allée Papa Gueye Fall. Boobaak léegi France daal di xiddeem, jébbaluñ ko marché ba, moo taxit moom mi ngi sàkku kopparam. Idrissa Ndiaye mi yor communication société nationale bu recouvrement xamle na ni chantage daal la ñu bëgg a def kër ga te duñu ko nangu. Libération yéene kaay xamal ma ne booba poste finance coow la dakkagul. Le Quotidien ne poste finance kay seen coow li daal dinay jural ñu yor bourse de sécurité familiale guuta, kenn fayu leen, moo taxit ñu ngi toog ba jaaxle. Dakar Times ne lëndëmal daal réewum Sénégal dafa mel ni ñoo ci mën fuuf, ndax nag déclaration de patrimoine yi dañu koo fubal. 24 heures yéene kaay ne président de la République moo njëkk caxat-caxatee boobu le loi, ndax dañu ne laataa muy prêter serment waat nu muy yoree suñu alal ak nu muy yoree réew mi, dafa war a xamle am amam ba nuppi, waaye tam buy bàyyi dafa war a wax ñaata la yor moom président de la République ci alal. Te Sénégal, 24 heures ne ma loi bi tëralul loolu. Demal ma ba ca Mali, Niger, Burkina Faso, ñooñu ku fa nekk président dikk ak dema ci yam, da nga wax la nga am ba askan ba wóolu la. 24 heures jox kàddu waa Forum Civil, ñoom it ñu mel ni kuy wax ne Sénégal lu waay neex def la, dañuy jël.
Jël sunu alal caxat-caxatee ko te du mujjee fenn daanaka. Tribune yéene kaay jox kàddu Ismaïla Kambi, mu ne xoolal la am te Géejawaay rek, jël suñuy pétrole ak suñuy milliards daal di ciy toog. Askan wi ku ne war a séddu, nga ne ko furaas lekk ko ci benn nit, terewul nga taxaw nag ne ab mairie nga bëgg, ña la koy jox buñ doful jine tongal na leen. Sud Quotidien na ñan tongal démb ci Assemblée nationale day mooy Serigne Mbaye Thiam ak seen o démb day maar day taali député yekk nañ leen ko ci facture yu cher ba jéggi dayoo, waaye tam ndox mi nga xam ne day manqué saa su nekk ak ndox mu sell mi. Réew mi Quotidien ne SONES daal dina auditer seen o, loolu leer na. Booba président Macky Sall ma ngay wax ci seerug luyaas gi. Laas yéen kaay di ma xamal ne député yi day daal dinañuy sàkku ci askan wi, képp koo xam ne laaj nañ la lu ëpp 2 weer ci location wi, dawal boole ji ko yoon. Booba président Bougane moom ma nga ci tournée dekkal yaakaar ya rek. Tribune yéen kaay daal dina ma coalition Gëm sa bopp ak président Bougane Gueye Dany ña ngay dalal seeni candidat. Moom Bougane profito ci amal ca tournée dekkal yaakaar, askan wi seen yaakaar yang lay dekkilaat seen yoos. Bougane nekkoon ca Wakaam daal di fay samp Mouhamed Gueye, xamal ko ni yaakaaru waa Wakaam yaa koy dekkil. Cheikh Bakhoum moom ma nga ca yoon rek ngir fas yéene soppi nag doxalin ca Grand Yoff, waaye it soppi xar kanam ga. Yéene kaay bi dama Cheikh Bakhoum gannaaw xar kanam ga bëgg naa andi ca Grand Yoff kaaraange, ba Grand Yoff nag nekk ab commune boo xam ne day weesu amu kaaraange, day sàmm njàng meeg njàngale mi war nañ ci dugal loxo bu baax a baax, ñàkk gi ak ndóol gi ñu taxaw ca askan wa ba mu wàññeeku, waaye tam sport ak culture fas nañ ko yéene dekkalaat ca Grand Yoff. Fi mu lay Tribune yéene kaay ne ma bëgg na soppi xar kanam gannaaw ba mu fa indee ay partenaire te nim ca France. Karim Sène maire ba, ministre Omar Gueye ne ko bul génn campagne, am nga maire bi ba noppi ndax liggéey nga fim la te it taxawu nga leen. Waxtu woowu yéene kaay bi des média bi di ma xamal ne semaine petite enfance day président.